Nous voici encore Rap Freestyle Competition, une compétition de rap composée encore pas mal d'artistes dignes de leur nom, assoiffés de hip-hop et bourrés de talent. Voici Cypher number 2, Kid Moisa, People, Zou Dal, Mr. Lada, and Aldo. Let's going now after we break.
Manoo di boole tëgg tama pare wokku say taat. Rappeur yi nekk sama ginnaaw, ñoom ñëpp lay faat. Kaay mooy wax silencieux, wàcce leen seen baat. Di ma këlli këllee booy te xamul loogat. Rap bu nice lay teg, rap di tegu si biit bu naan teg. Jël drip drip nel teg ay gardien teg si naan ni gej. Nel tekk tekka foo ma fekka contre game bi mel ni sekka rek seeni ka vingt BNK boo ma xamul laaj beeka.
Hello hello, bii boy la boy bi doon si rap bi fis waaye show bi daas paaka noon bi fu mu ko teg mu lis bandi game bi off sa life ba doon sa king te kenn du sib teg lu sut sa mind samp ndënd bàkk li la ci am sound like a gold cause ma déglu rap bu pur many flow rhyme plus technique égal job bu dur. Man di gëm na si tekki moo tax duuma teggi aw ma temps pour foo ba tax na duuma laal si jéggi maa ngi bigi stick ma nigga foo ma ren di jéggi.
Yeah. Rap Galsen moo tollu jamonoy punch line. Bu ma rabee gars yi naan ma zuya nekk au top. Da rap ak ban ak liberté si sama bopp. Free ayoo rek laa ko seexal bàyyi ma seeti pompe ya tox. Jàmm rek laa doon am biir gaale eeti leer. Muuroo naaj bi nag weesuwul sangoo leer. Pique-nique sa néegu meer néega sans galère. Killer de lune bi mën naa am sans weer bu dee. May teg sa rappeur si code sans mot de passe. Ay millions sama compte matul sac dépense. Dinte wali ma lay dema tëgg buntu fas. Blues ak reggae laa fi di boy tawu ab
Ok, su baaxee ñu dem, su yaaxoo ma defaraat. Ubbil Mbàkke Njaay may raay, su yaaxoo ma defar. Lu may def école des arts bi ñu fi gën a xaadi fa samay tito. Da leen jàmm bro, noo teg lu gën a xaar li may wóog. Su jàng doon fay doo féete école bu tëj. May révélation bi jomal sarab noo def keesa ay dëj. Bul ma ñoo di man rap, man la kumbalaam loo teg ma teggi kon mi papa rap man rap la ma lambo.
Check. Aller retour bul xool samay obsolète, ñoom dañu obsolète. Sama technique ci rhyme dafa précoce, build the success Dakar bu Lagos. Bul fi tuuti ba fokkalu sceptique, naanal sa café ma jox la lu tactique. Plaque Malick am wuti du combat, ku na ma tata. Solaamu njaagoog show bu pata, fama bindaleen bata de bata di flow bi pes na la sika. Du Batman du kiri du appel, ay gaana ñoo ne sama gannaaw ko zappel femelle. Tekki di sekki di sekki di teppi di wekki di jéggi di iri di wekki